نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى. نويت.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen masawu. Suñu digganteeg sëñ bi nag, diggante baay ak doom la. Waaw, ndax moom ku ko xamoon, xamoon koog Seydina Ousmane. Bi Seydina Ousmane nëbbee jëmmam ji tamit, ku nekk gis na digganteem ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ba bi mujjee toog ak sëñ bi, daf ne ko: ñoom Ahmadou mii, ñoom sëñ Abdou Khoudoss, man maay seen baay, ñoom Saliou yaay seen baay. Te loolu di dox di lu rafet ba tey. Fu mas a nekk fekk nañ ko fa, fu sëriñ bi mas a nekk tamit moom fekk nañu fa, njabootam fekk nañu fa, ba ci màggal daaru gi mujj. Kon nag suñu diggante ak moom diggante baay ak doom la. Kon nag liñ ci mën a wax du bari, ndax ni mbiri demee fi ñuy waxee génn ci la suñu xalifa Seydina Ousmane borom baax di agsi, nekk nii suñu kanam, ñuy xaarandi tamit Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di agsi. Waaw, mu ngi léegi mu agsi léegi ne rek, bu ngeen néganee ci ay simili. Waaw, kooku duñ mën a sori ci moom. Kooku moom fi mu ñu féetee tax duñ mën a sori ci moom. Xanaa dama leen di dagg rek dem siyaar sëñ bi.
Waaye nag ñoom ñu taxaw ci taxaw bu am solo, macha Allah. Kee taxaw di leeri Serigne Abdourahmane Fall Mbacké. Bis bu demee nii ñu gis leen ngeen taxaw ci taxaw bu am solo bi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tey bés bi moom bésub naqar la, ndax suñu baay, suñu lépp moom moo fi jóge. Te ku ne xam na ne diggante Serigne Abdourahmane ak Seydina Ousmane fi ñu jaar. Kon tey njabootu Cheikh Ahmadou Kara buñ fi taxawee, kenn du laaj lan moo ko waral. Ñuy teeru sëriñ bi ngir mu ñëw yeggale ak njaalam, di ko jaal nag mbokk yi, di ko jaal jullit yi, di ko jaal yoonu murit, di ko jaal Baay Faal yi, di ko jaal njabootu Serigne Abdourahmane yëpp, ndax njaboot gi Cheikh Ahmadou Kara ak njabootam benn lañ, dañuy demalante, di dikkalante, di teewalante. Waaw, kon bés bi daal moom bésub naqar la, wax ju bari sax waru cee am, lu dul di ko ñaanal fa mu jëm rek mu daja fa ak Rasulullah, daja fa ak Serigne Touba, ba lim fi doon liggéey ak dimbali ndaw ñi, Yàlla fulal ko tiyaaba ji, te Yàlla barkeel ak njaboot ji mu fi bàyyi ak xalifaam Serigne Abdou ak rakkam yi, ñoom ñëpp Yàlla taxaw leen te boole leen yokk ay xewal. Waaw, daanaka wax ji moom mënoon na ñàkk, waaye daal ñu ngi koy jaal Sénégal gi yëpp. Baax na, jërëjëf.
Di la masaw, di la jàll li nu bokk. Mu mel ne sax ak cant lay doon, ndax taalibe Sëñ Tuubaa buy liggéey Sëñ Tuubaa ba wàcc, xandoor bu demee ca waar wàcc na. Ñu ngi lay masaw, di la ko jaal, di la ñaan sa diggante ak sëñ bi ci lu gàtt rek, lan nga mujjee dund ak mu loo xam ne dootoo ko fàtte?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, te xam na nag jàmbaar dëgg dem na, gëm Sëñ Tuubaa dem na, ku gëm Sëñ Tuubaa dem na, ku gëm Seex Ibra Faal dem na, ku amal jaamu Yàlla yëpp njariñ te bëgg lu baax, xam ko, mën koo def. Waaw, ñun ñëpp a ñàkk, suñu ay bàyyi ñu ngi fi, ñu ñàkkoon dara, ñu ngi Sëñ Tuubaa te lam ñu bàyyoon ba tey ñu ngi ci. Suñu ay bàyyi ñu ngi fi, ku tëdd ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi ngi ñëw, war nañu mooy suñu bàyyi, ñàkkuñ dara, lépp rafet na. Sant nañ bu baax a baax, xanaa gën a takkuwaat, gën a leeruwaat, ñun ñëpp àndante, ànd ci ginnaaw Cheikh Abdoul Aziz Fall Tilala, takk suñu ndigg, muy suñu bàyyi di suñu sëriñ, ñu leeru ci ginnaawam te lépp rafet, ñàkkuñ dara.
Mu mel ne bëggam Sëñ Tuubaa kenn du ko naatable, ndax bu fekkee day liggéey Sëñ Tuubaa yi dem Porokhane, su borom jël ko ci, kon bëggam Sëñ Tuubaa amatul luñ ci sikki sàkka.
Moom bëggam Sëñ Tuubaa leneen la. Man de xanaa fekkee ma jotaay ba, waaye xam naa li mu mujj wax Sëñ Tuubaa la woo.
Laa ilaaha illallah.
Moom léppam Sëñ Tuubaa la.
Ndeysaan.
Ku tedd ki Cheikh Ahmadou Kara bu ma mujjee gisanteen moom, dafa ne ma: yéen xamoo leen sax seen baay jàmbaari Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa la gëm. Moom bu dem ba di ko seedeel loolu, kon loolu am na. Ñu ngi sant nañ bu baax. Kër gi nag ñàkkuñu, ndax am nañ suñu taaw baay muy Cheikh Abdoul Aziz Fall Tilala, ñàkkuñ dara. Sant nañ bu baax.
Ban kàddu nga mujjee wax ak moom? Ban kàddu nga mujjee wax ak moom ci li ngay fàttali?
Waaw, xanaa ñu bokk jotaay rek, ñu bokk jotaay di waxtaan, di waxtaan. Mu ne ñu na ngeen fexe ba xam ne ay góor ngeen, te na ngeen fexe ba leen yey mukk ci gëm Sëñ Tuubaa, waaye nag da ngeen fexe ba wóolu Cheikh Ibra Fall nag. Ci loolu rek laa bëgg ngeen def ko.
Ñaan nga keroog yeggul sax daanaka. Mu nekk góor nag gëm Sëñ Tuubaa lool. Sant nañ bu baax a baax. Mbàkke, ñu ngi lay siyaare bu baax. Taxawaay bi yëpp rafet na. Keroog ba mu ndogal gi yegsee tey taxawoo leen benn yoon. Fu ñu gëstoo rek gis leen. Wéetuñu benn yoon. Kontaan nañ lool. Ku tedd ki ay teraangaam moo fi njëkk. Te moom mi ngi ci yoon bi di ñëw. Lépp rafet na. Jërë ngeen jëf.
Ban message ngay wax njaboot gi fi bàyyi ak taalibe ak dongo yi xam dañ ko miinoon seen ci jëmm ji, miin kanam gi, mu mën leen a wéetal ci saayir, ban message nga di leen wax?
Jëmm ji rek moo dem.
Waaw.
Waaye moom bàyyi na fi lépp.
Waaw, ak Sëñ Tuubaa.
Ku xool taawam bee fa mu toog.
Mat na ko sëkk.
Xam ne mat na ko sëkk.
Barke Borom Tuubaa.
Leeroo rek takk ndigg yi ànd ak moom. Jeex na tàkk, loo kese la. Waaw, ku demul daal ñu dem bala ñun ñu ngi ci moom. Ñàkkoon dara nag, lépp baax na.
Jërëjëf Fall, jërëjëf, jërëjëf.
Yaa ngeen jëf.
Na leer Yàlla kii. Modou Kara.
Mbooloo mi nan ko bàyyi mu dugg si. Amiru Sultan Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom Seydina Ousmane moom Maam Cerno Ibrahima Faty Ndaamal Daaru ba góor Mbacké. Ah, murita ngoog. Waaw, nan may sëñ bi mu toog, mbooloo mi mu àndal dellu ci sees yi. Nanu may sëriñ bi mu toog, mbooloo mi mu àndal dellu ci sees yi toog. Waaw, nanu may sëriñ bi mu toogee ba noppi, ñi ànd ak moom ñëpp dellu ci sees yi toog. Waaw, jërëjëf Mbacké.
Wa ala millati rasuli wa manhajil xadim. Ñu ngi leen di wayaan bu ngeen nu mënee déglu tuuti rek ñu ziyaar. Nañu toog nii, indi ko mu toog. Ñu ngi leen di wayaan buñ ñu mënee may tuuti rek ngir ñu jottali ay kàddu ziyaar ci kilifa yi fi nekk ba noppi. Te fàtte xaju fi. Budul kii dem ak njabootam itam, bi mu daataan dem ak njabootam ak demin wi mu demit, fekk na ñii dem di dem. Ala kulli xaalin, noonu la àdduna tëddee, ñii di dem, ñii di ñëw. Demin wi nag, kenn kenn ku am droit di ko mettitlu amul. Ci ku comprendre lan mooy deminu ku mel ni moom, fan nga war a yóbbu demin wi, fan nga ko war a yóbbu, mooy ca saxaaba ya nga xam ne dañ doon dagg seeni bopp. Saxaaba ya nga xamante ne bii dañ leen daan caw ay jaasi, di dagg seeni loxo mbaa seeni tànk mbaa seeni bopp, te buñ mujjee dagg bopp bi, kanam gi ree di yaañ ngir la ñu dem àjjana.
Demin lañ koy jàppee, du ñu ko jàppee accident nii rek buy xew. Accident ngi xew fu nekk, ci avion yi, ci saxaar yi, ci métro yi, ci oto yi, ci fépp. Waaye aw deminam laa wax ak ku mel ni moom. Ña ko jiitu, Sëriñ Mourtala moom sëñ Cheikh Faty Fall, Sëriñ Mohaz rakkam, ñu bokk ndey ak baay, ak keneen ak keneen ak keneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Demin wi bu dem jotee, ñu ni foo demee, ñu ni ci yoonu Touba jëm fan, jëm Poroxaan. Kan nga? Jullit nga. Kan nga? Murit nga. Kan nga? Saadix nga. Kan nga? Nabil nga. Bu ci nekk doon yoonu àjjana, juróom-ñetti àjjana yi, Daaru Salaam ba Daarul Xaraar, bu ci nekk nga am yoon wu fa jëm. Kon kooku ak demam kenn du ko jooy. Yéen ñàkku leen, yéen ñii ñàkku leen, ndax man xam naa moom mooy kan ca Abidjan ga.
Dégloo, dégloo.
Serigne Sylla xam na li may wax, buubu bu fi nekkoon bu àndul woon ak moom xam na li may wax. Serigne Moustapha rakkam noonu, Serigne Abdou Aziz doomam yi yëpp noonu, ak Serigne Saliou ak ñoom ñëpp. Ba tax na yéen ñàkku leen bàyyi. Waltu bashir biyal yatamma dawaman ansihim bi abaahum kullahini la ko tedd ki wax. Ma ñëw.
Alaaji Fallu Njaay.
Waxtu baxir, waxtu baxir bil yataama dawaaman ansi bi abaam kulla ini. Loolu rek laa bëggoon dégg nañ ko sama kàddu.
Ñaareel ko, ñetteel ko, ñaareel ko, ñetteel ko. Ndax
Waxtu baxir, waxtu baxir bil yataama dawaaman ansi bi abaam kulla ini.
Dolli ko nee na.
وتبشر باليتامى دواما عن شيء بآباءهم كل إن.
Waaw, dañuy ñett moom ak ñaaram. Moo tax ma ne ko wax ko ñetti yoon: imaanan wa islaaman wa ihsaanan. Demin wi dafa rafet ca malaayika yi. Xaña njabootam gi toppoon ci moom ak ñi leen doon seen bi tono yi di am, xañ na ñooñ ñoo leen di ñeewante, waaye booba malaayika yaa ngi leen di njëkkante ak xéewali àjjana. Waaw, ku bokk ci ku tedd ki, booy dem ña lay gàttandu, ñi ngay bàyyi ñooy jaaxle, waaye ña lay gàttandu moom dañuy yàkkamte nga egsi. Waaye am na xeeti demin yoo xamante ni bii daf ñuy delloosi ci Yàlla. Fii ma jóge léegi dafa am chantier boo xamante ni bii étage yi a ngay tegaloo di law law yi. Ma wax sëñ Ahmed léegi ci oto bi ne ko fer ak ciment laay bañ ko ma ko tuddal. Oto bi ma dugg, ma laaj kii dawal, mu ne bii moo ciy ban, damaa ko moom, bii moo ciy ban. Ahmed di ma ree. Waaw, daa mën ko ñàkk ay ñëwuma. Loolu nag ñun ñëpp la war, ndax dañu ko fi bàyyi. Bàyyil wi itam façon bi ko suñu borom di dogale bu mu metti kenn, nu waay demee baax na, ndax dañoo waroon a bokk ca saaba yi ñuy dagg suñuy bopp.
Looy bakke.
Radiyallahu anhu, góor Yàlla. Chauffeur bi day dawal ba càgg oto bi secousse, mu koy metti lu mu ne ko waaw, amul solo, ndax yaram mu ñu nëgg ni waroon fekk ñu ci jàmm xeet. Doomi Serigne Touba moo wax loolu. Secousse bi képp la doon métti lu mu ne ko waaw, amul solo, ndax yaram boo xam ne diñ cee waroon di jàmm xeej ndax lislaam. Xam ngeen ni masque yaa ngi fu nekk ci àdduna bi, ndax fii gis ngeen fi masque? Allahu xayru man shafa wa man hada wa kashafa wa minhu jaani shifa min kulli daa muqaddari. Ma ñëw, dëgg la, feebar dina wàlle naam. Léegi laay wax amee ci biir oto bi: lam yanhu nii wa laysa yanhu jasadi da'i tabibin aw azan aw mufsidi. Nga gëm loolu ba noppi te doo seet remède. Loola ni cocc nga ni maa ngi woo médecin.
Te fekk na am na médecin bu lay jege d'abord. Moo tax maa ngi jéggalu sang yi fi teew, sëriñ Bàcci Masamba moom sëñ Modou Xabal moom sëñ Soxna Bintu ak sëriñ Cheikh mbokkam moom sëriñ Mahmoudane. Ñu ngi leen di ziar Chérif Abdourahman ak njabootam gi, di ko ziar doom yeeg mbokk yeeg mbokki taalibe yeeg ñépp. Tey fàttaliku rek ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tabarakallah. Ñaan jotagul ndax kilifa yaa ngi fi te noppeeguñu.
Jërëjëf bale si buri maaram. Sëriñ bi dafa war a dem sax, waaye danga maa waxoon ci sa kër. Ni ma nii ngay def ci gone yi dëgg la, ndax gone yi ñooy ndigg. Ni ma ndigg nag bu baaxee ci kaw baax na, ci suuf baax na. Ñoo ngi lay dénk sa doom ji di Cheikh Abdoul Aziz.
Waaw.
Ñoom ñëpp rek dénkoon na, fekk na ma dénkoon leen.
Sëriñ bi nee na fekkoon na mu dénkoon ñoom ñëpp. Kon jataay bi yow mii lañ ko war a jàll. Keroog bi mu ñëwee di la jaal sa soxna sa dem, dafa laa jub rek nga waye ko aw way. Te boo la ngoon wëcc, neewoon nga ko sërif la, neewoon nga ko murid saadix la ci dundam. Kon lii nga waxaat bi mu dëddoo gëm nañ ko. Te bu la neexoon sëñ Axma mi nga yónni mu fekk ñu fu ne ak Seydina Ousmane mi nga xamante ni boobaak léegi mi ngi ñëw ci ñun, doon na sëkk ak teraanga jure ji nga fi indi. Waaye jëmm ji nga indiwaat neex nañu. Cheikh Moustapha mi nga xamante ni mooy rakam kontaan na ci yow bu baax, jërë ngeen jëf.
Waaw kay, bu ko kenn dogaale.
Walay loolu am.
Nanu ko bàyyi ba mu génn, bu ko kenn dogaale. Waa xaaral, waa xaaral, xaaral, xaaral. Bu ma la ko joxee ñu wax ma dara, xaaral, du noonu. Waaw, kii rek a war a laaj moo tax.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهر